Bi ma xëyee laay doog a jël temps. Mais man li tax Ndeye Khady di Ndeye Khady, loolu laa déglu.
Muy la?
Muy baay. Li tax Ndeye Khady di Ndeye Khady mel ni mel te Ousmane Sonko daa daw fas rek ba dajee ku mel ni Ndeye Khady. Sama xarit ba Moussa Bane daf naan, daf ma doon wax, mu ne ma Ousmane moo daw fas. Mu ne imaginel Ndeye Khady Ndiaye di François Hélène Guèye. Mu ne ma imaginel Mama Ba di Gabriel Kane. Mu ne imaginel Maître El Fousseyni Gaye di Maître El Hadj Diouf. Mu ne imaginel Ibrahima Coulibaly di Maître Gabi Sow. Mu ne ma imaginel kii nu mu tuddati, Aïda Petra booba di madame Tall. Imaginel, imaginel. Ne ko boobu de bu fekkoon ne loolu am na, mooy la gën a waxatuñu Ousmane. Waaye gis nga bu la Yàlla, man dama gëm ne changement Sénégal bii ñu toll nii tey, li changé nii, li ko déclenché, Ousmane mënul woon a ñàkk a jaar foofu. Loolu laa gëm, mooy bu Yàllay defar, yenn saa yi nit mën cee gis mel ni da koy niru ne kii dafay yàqu. La wolof di wax rek, garab ga na ma doonum penc, maanaam garab ga na ma doonum ndànjaama ci digg penc bi. Ndànjaama mooy monument rek li gën a fés. Mu ne lawbe du ko gis ba xelam di dem ci gor ko, ndax gor lu wut. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Man Ndeye Khady dafa am lu ma bon, jigéen la d'habitude, loolu mooy li normal. Man rek maa hors série, parce que d'habitude góor xaritam mooy ndeyam, mais jigéen bàyyi ba lay xaritool. Man nag Yàlla dafa dogal sama yaay sax nag day jàpp ne mooy sama xarit, mais man sama papa laa jàpp ne moom laa gën a jege quoi. Sama papa ni ñu mel man ak moom dafa mel ni nit ak ndeyam. Maanaam sama papa dañu am complicité man ak moom, te daf ma fan ba ma xam ne daf ma fan, daf ma bëgg. Man tamit dama ko bëgg, sama yaay dama ko bëgg, mais sama papa dama ko bëgg parce que dama ko doon même li mu wax ne papaam da daan toog 6 mois, même man même cas la. Xaj na loolu moo tax ñu xaw a am similitude. Waaye papaam it ni mu mel ni kuy gis ëllëg, loolu am nañu ko Yàlla may. Parfois ñu wax ko nag ay nit di ko weddi, mais fii dafa am ay réalité. Gis nga Fatou, pour ma wax nit ñi lu confirmer jëmmi li Ndeye Khady Ndiaye doon wax ci baayam, pour ma confirmer la ko. Sama yaay fi mu nekk nii, sama rakk yi seen maam beneen bi ki sant Ndiaye. Paa bi dafa aaroon kër gi ba sàcc du fa dugg. Paa bi dee na bu yàgg, ay at ëpp na 15 at. Ba nëga ni bu fa sàcc duggee du raw. Parce que lu mu fa defoon la. Am na nit ñoo xam ne dañuy dem ba noppi di wattu seen njaboot. Dama la koy waxaat sama jëmmi bopp. Dafa am benn ku ñuy wax sama xarit, mi ngi Allemagne. Bis ma xaw a am ay jafe-jafe, ñu xaritoo nii, moom sax moo ma takk kóllëre di def ci man lu bari. Parfois mu ñaanal ma, fanaanoo ma, am yu xew quoi. Mu ne ma: xanaa da nga am ci sa maam, amoo maam boo xam ne dañ la def nangam ak nangam kii la ko. Ma ne ko sama ñetti maam daal xaw naa jàpp ne noonu lañ mel, mais surtout kenn ki. Mu ne ma en tout cas kooku day veillé ci yow parce que nangam ak nangam ak nangam. Moo tax li Ndeye Khady doon wax, man sama bopp dama am fu bari fu ma xool confirmer li mu wax ci papaam, confirmer tamit koo xam ne toog na di gis ne nangam ak nangam, te biñ ci demaatee ba ay jëmmi jamono noonu la demee. Te bàyyi ju bëgg doom mën na laa xoolal gis. Seetkat yi am na ñoo xam ne mën nañu gis, mais am na ñoo xam ne mënuñoo faj. Comme ñi ngay gis nii ay mama Aïssatou Penda ak ay ñeneen ñeeg ñooñu, bari na ci ñoo xam ne dañuy gis, de même que ay salbe. Man weddi wu ma de, parce que salbe wax na fi ba tàyyi gis, mais gis ba pare mën koo faj beneen kaa la. Moo tax damaa gis papaay Ndeye Khady Ndiaye boobu ci koo xam ne doon na gis lii ñëw, rawatina nga takkook nit. Am na ñoo xam ne boo takkook ñoom ba fonk leen, da ngay bàyyi seen yitte ci ñoom ba lu la nar a dal dañ koy gis. Fatou, man am na sama benn xarit ñu ngi may seetaan, Issa Kandji, dafa dem Saalum ci foofu doon seet benn affaire, gisuñ ko, man lañ gis. Comme dafa dër, daf na ma woone ma yaaw, man dama doon seet ci benn mbir, Yow lañ gis, nee na nga def naa mu ne teqet di mu ne ma yaaw da ngay ree, comme ni Thione Seck doon waxee. Ma ne ko non, damay ree, ndaxte xam lu tax may ree? Man dew ma, dikku ma, takk lu ma, sungufu ma, yow nga mën a dem ba gis ma, loolu laay sant Yàlla, moo tax may reetaan. Man passage boobu moo ma gën a neex ci démb li may seetlu ak préparé ko ne ko ëllëg moytul alalu nguur. Moo tax Ndeye Khady, malgré tentation yi ñu def yëpp pour xëpp ko, xam nga moom xoqatal yi mooy ñëw ci après mu évoqué Jérôme Bandiaky ak keneen ak keneen ak keneen. Mais xupp bi faatu ak fi jamono toll, koo xam ne da ngaa ñëw di xuslu, ñëw di liggéey liggéeyu jànq 40 000 francs, amaat beneen liggéey, di sonn ba mujjee ci liggéeyu boulangerie, di commencé 8 heures ci guddi ba 8 heures ci suba, di xuslu, dajee góor gu baax, yoru leen dara, yéen ñaar ngeen sëy, la ngeen dajale, ngeen dem ba jëmmi jamono loolu ñëw nga ubbi ci institut beauté. Fatou, bu nit ñi di ñaawal yenn métiers yi ak yu demee noonu, gis nga kaawu Adji Sarr bi mu amee ba pare, ci la salon de massage yu bon yi di doogal gën a tasaaroo, loo xam ne ñemewuñ ko ci woon a def sax, mujj gi di ko ci def, parce que dañu mujj tekki ñe am na ñoo xam ne xamuñ woon ne sax nangam ak nangam li mën na nekk, mais ay spa fu ne lañ ko fekk. Spa nit di ci liggéey xëy mel na leen, loolu affaire am la. Nit mën naa nekk sax ci hôpital xemem malade wala nangam, dem di fa def loolu. Nit mën naa nekk sax ci entreprise de presse, dem di def leneen ak leneen foofu. Mais jël baat bi comme dañ ne ubbi nañ ne salon massage rek, doonul lu Sénégal tàmm xam, wala ñenn ñi nga xam ne tey grand public xamuñ ko wala yooyu, ñu ut laa taqal. Loolu dafay feeñ ci kaawu Ndeye Khady Ndiaye. Mais li ci gën a am solo mooy doylu. Malgré tey même buñ nee salon massage dafa bon, nañ ci d'accord, wala même sax jigéen ñi nga xam ne dañuy fa ñëw di def nag dafa bañ, dafa bon, nañ ci d'accord. Mais lenn mooy li gën a doy waar mooy yow mi ñu bàkke ne lii ngay def baaxut wala xeebu na, pourtant ger nañ la jëloo. Ndeye Khady Ndiaye bu nangu woon 100 millions wala même 500 millions ci mbir mi am na fu mu toll, da koy jël parce que jaraloon na ko mbir yi. Ñan ñoo ci tedd? Xanaa Gabriel kenn mi ci mujj a dugg rek daanaka waxatut dara. Waxuma avocat yi, waxuma sax chaîne de télévision yi ñu defal nangam ak nangam pour ñu propagande. Europe sax bàyyi wuñ leen. Mais jëlal kële mama ba, deuxième masseuse bi, ki nga xam ne Adji Sarr moo ko jëlee ci dëkkam comme ni mu ko waxee, indi ko. Kooku tappale yooyu biñ ci yeggee mu lànk. Maanaam man benn genre doylu boobu, te pourtant fii ay imam soos nañ fi soosaat de, capp-cappaat alal tax nga cuub sa drapeau, nga doon sëriñ, wane sa ñàkk maandu. Fii lu nekk am na fi ay ministres yoo xam ne ñu ngi leen yor di leen fay suñu ay 3 millions et quelques, ñuy dóor alalu Sénégal. Président bu ñu fi fal jox la lépp, nga dóor alalu askan wi. Mais xoolal koo xam ne 60 000 lay fayeeku par jour, par mois, wala 40 000, wala nangama, wala 100 000 francs sax, ay millions taxaw sa kanam, jëloo ko. Maanaam man loolu rek moo ma ci gën a doy ci jàngat. Peut-être que Thioune dana ñëw ci yeneen aspect yi ci tribunal, parce que man ak Thioune ay témoins oculaires lañ ci bi procès Adji Sarr bi dee am. Nii lañ def man su Thioune daa mel nii lañ soloon jour boobu de, yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Biñ ñëwee ñuy téye gars yi muy ci kii boobu, ñun biñ ñëwee def suñu costume noonu rek, xam nga li gars yi di wax, biñ koy gars yi ne ñu ni yaakaar xam naa ne ay ponkali avocat lañ ñu teg. Maanaam hasard amut. Ah, lii la ñu soloon man ak Thioune, lii Thioune jëlal.
Voilà, mi ngi noonu Thioune, ci accusation yi nga xamante ne nii def na ko ancien commandant.